Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki Alquran, soppe Alquran, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu coono, di am mbégte lool ci bis bu màgg bi di bisub Alquran. Alquran ak la ci aju, sëriñ si wax nañ ko, bis bi ak tolluwaayam, sëriñ si wax nañ la ca aju. Di wax ci turu wayjuru ndonga yi ci ndigalal soxna Ndumbe Jaañ, muy kàddu cant ak ngërëm, di sant kilifa yi fi teew yépp, waaye di sant yi sëriñ Ahmadu ak njaboot gi mu àndal yépp, di nuyu mboole mbokk yi fi teew, di ñaan Yàlla fu fi waaye baawoo, jéego yu mu séq baag si ak dellu yépp, yal na Yàlla def ko aw yiw. Soxna si nee na ci turu wayjur yi ñi ngi am mbégte lool di yëkkati kàdduy cant ak ngërëm, di ko tënk ci ñetti tomb. Bu njëkk bi mooy ñi ngi sant nee na seeni sëriñ, seeni boromi kër, ndax ñoom lu ñu bëgg Alquran, lu ñu bëgg-bëgg lu baax te amuñ ci seen ndigalal seeni kilifa, loolu du sotti. Kon seeni kilifa yooyu nga xam ne ñoo leen taxawu, jàppale leen, ànd ak ñoom ci njaboot gi, indi leen ci barab bu mel nii, ñu jàng fi téereb sunu Borom tabaraka wa taala, boole ko yarub diine, neen loolu ñu ngi ciy sant seeni sëriñ bu baax a baax te leen di ñaanal. Geneen kàddu gi nee na ñu ngi sant di gërëm di ñaanal sëriñ Alxaaju Fadlu Gay ci taxawaay bu rëy bi, ci Pastef ju mat ji, ci yitte ji, waaye ak ci yar bi, ndax nee na yar gone, yor gone dafa metti lool. Ci yor bi nga bëgg cee dolli ab yar, ci yar bi nga bëgg cee dolli am njàngale, mu boole ay mbir yoo xam ne bu ci nekk yombul, te sëñ Alxaaji Fàllu taxawee na ko, def na ko. Ñu ne ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu yokk ko kattan, Yàlla dëgëral ko ba li muy mébét ci liggéey bi, Yàlla na Yàlla defal ko ci lu kawe njortu. Geneen kàddu cant gi ak ngërëm nee na mi ngi koy jëmale ci wayjur yi, ndax it wayjur woo xam ne yar sak njaboot yow la war, yaa leen war a taxawu, jàngal leen, yar leen, am ku mën a taxawu ci wàllu googu. Nee na ngeen jël njaboot gi jox ko ko ngir mu yaral leen ko, te bàyyi fi barab yu bari andi ko ci barab bii. Nee na ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla it képp ku fi indi sa njaboot la nga cay mébét, yàlla na Yàlla def ci lu kawe njort. Waaye nee na it mi ngi soññee bu baax a baax ci daara ji, ndax xam nañ ne yor xale yombul. Genn gone gi nga yor sa kër dalay sonal lool, nga yor si ñaar ba ñett, kooku naka ngay dundee ak ñoom ci kër gi? Da ngay xool ne jamono yu bër gi rek su xale yi ñëwee ci kër gi dañ lay sonal lool, da ngay yàkkamte lool ñu ñibbiwaat, nga fàtte sëriñ daara bi nga xam ne at mi yépp noonu la dundee ak ñoom ci biir daara ji. Kon loolu waajur yi xam ngeen ne loolu metti na lool. Sëriñ daara bi nga xam ne at mi yépp noonu lay nekkee ak dongo yi, di sonn ci ñoom guddi ak bëccëg, di yar boole ko ak jàngale, loolu metti na lool. Mu ne kon mi ngi leen di sant di leen gërëm, waaye di leen soññi it ngeen gën a bàyyi xel daara ji, ndax it ku ne xam ne jamono tey fi mu toll, li nga daan jënd benn tey mën ngaa wax ne ñaar nga koy jënd. Li ngay daj ci sa kër, ci sa njaboot, xale bi su nekkee ci kër gi bis bu nekk dundam yow la war, ak colam yow la war. Léegi nag loolu lépp ëndi nga ko ci daara ji, daara ji warul ko loolu.
Kon yow li nga séq ak daara ji war nga koo bàyyi xel. Li nga séq ak daara ji rikk waaye waroo xaar bañ la ciy soññ. Rawatina nag sëñ bi nekk koo xam ne ñaare du laaj du soññee. Kooku yow waajur wi waroo xaaj bañ la ciy soññ. Kon war ngaa fexe ba li nga warlul ak daara ji nga di ci taxaw bu baax a baax. Ndax su fekkee daara ji dafay fay facture courant, te waa Senelec moom xamuñu kii daara wala du daara, fay it yeneen dundu xale yi ak la ca aju lépp, daara ji di ko warlul. Te loolu ginnaaw Yàlla mi ngi bàyyi ko ci lii bàyyi ko ci wayjur yi. Kon wayjur yi loolu wa ngeen cee bàyyi xel bu baax, ba ku nekk lam warlul ak daara ji mu fexe ba taxaw ci ba du yeex. Waaye it keneen koo xam ne it am nga ndimbal loo mën a dimbale daara ji, xam ne daara ji aajowoo na ko, ndax kat tool la ci tooli lislaam yi, te toolu lislaam moom jamono ji nekk mi ngi aajowoo. Dongo yaa ngi fi, daara jaa ngi fi, liggéeyu daara jaa ngi fi. Kon yooyu yëpp daara ji it mi ngi ciy tàllal loxo. Kon képp koo xam ne mën na ko ci wayjur yi ak ku dul wayjur sax, loolu daara ji mi ngi ciy sàkku ndimbal bu baax a baax. Kon ci tënk, soxna si mi ngi sant wayjur yi bu baax a baax, mi ngi sant kilifa yi, di sant sëriñu daara ji, di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel donga yi, ñi fi mokkal Yàlla, Yàlla barkeel leen, barkeel seen alquran, barkeel wayjur yi, ñi mokkal yi Yàlla ubbi seeni xel ba ñu mokkal. Lu fi waay xamee mu néew mu bari, Yàlla, Yàlla barkeel ko. Kon xam naa kàddu yi soxna si moom jottali woon na ko ngir mu mat, waaye nag sunu tëlay wax moo tax ba mënuñ koo jàllale. Ñu ngi leen di jaajëfal baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu boole jéggal leen ñëpp. Kàddu yi nag kàddu yi sant rek la, muy alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax jataay bi ku ko fekk rek santaatal Yàlla bu baax, ndax mbokk yi liñ ñu jiitu jot nañ ci wax lu bari. Kàddu yi nag sëñ Talla lañ ko jot la jot na sëkk, mat na sëkk, dañ ci dolli amatu. Kon waa troupe waa Léba Fall ñëpp ñu ngi sant bu baax a baax, di sant sëriñ Mouhamadou Fadil Gaye ci turu borom dëkk ba ci sëriñ Amar Fall. Wax dëgg Yàlla Faaleen ak Daaru dañoo yàgg lool ci jamonoy maam Yàlla woon, ni ko sëñ Talla wax sànq. Ñu nekk fi bari ci seen way jur ñoo doon yenn ay ndaa di ko yóbbu fële ci Njaaréem, sëñ Baara di leen jox ndigal ñu ko yóbbul sëriñ Tuubaa Njaaréem. Wax nañ benn mag mas na ma ci wax ne benn ndaa rek moo si mas a toj, te dañoo am fu ñu masoon a jaar, ñu am fu lu ñu leen di séddale ba kenn du wëlbatiku këdd ci am ndaa moo tax, waaye yëpp mu ci ayib. Muy liggéey bu am solo. Sëñ Baara nag moom résultat bi sëñ Fallou am, ñu ngi ñaan suñu borom yokk ko lool, ndax xam ngeen sëñ Baara wax ju rëy jooju ko Sëriñ Touba wax, muy allahu adhaba anka al-hazana jooju ngeen dégg. Ba nee ba ci biir mi ngi koy wax ne ko atqanta saaka itqaanan fartu bihi, atqanta saaka itqaanan fartu bihi. Wax bi yéeme la ci ñi nga xam si ne xóot dañ ci langue arabe. Xereñe nga sa jëf ak xereñe goo xam si ne man Sëriñ Touba bég naa ci. Loolee nag mel na ne jeexitu jooju ku gis waa këram ñii gis leen Yàlla may ci alquran, nga xam ne loolee wax dëgg Yàlla jot na sëkk. Kon wax ji daal mu gudd mu gàtt, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam se ne mokkal ngeen alquran nag, ak ñi fi mokkaloon ak ñi ñaana yéen a mokkal, ñoo ngi ñaan suñu ma def leen ngeen dégg alquran ak dund alquran. Dégg alquran plus dund alquran égal dund dund gu teey tey ak ëllëg. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom def leen mucc ak mos, def leen atawfiq tey seen jublu suñu baax na. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nga xam ni moo gën a mat te gën a sell te gën a laab ci nuyoo yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ziyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, tey ndokkeel suñu bopp, tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fekkeloo ñu ko ay at yu baree bare. Gannaaw loolu nag, xam naa ni ko mbokk mi waxe léegi rek, ñu tënk rek lu gàtt loo xam ni dana doy ab yóbbal ci at mi. Damay faral di wax ni kàddu daara moom ku ne xam na ko.
Suñ la waxul lañuy wax, ku ne xam na fa mu jëm. Ni nga xamee ni ay mbooloo suñu toogee ñu miin leen ci ay pël, ku ne xam na suba ba ngoon la ñuy wax, ñax mi la ñuy wax ak xar yi ak bëy yi ak nag yi. Kon nituk daara fu mu jëlee kàddu ci alxuraan, ci daara lay wax ak lu koy doxal. Mbokk yi, daara ji daaray alxuraan la, daaray alxuraan la, di daara joo xam ne dañuy jàngale alxuraan. Xale bi fi ñëw, bu fekkee ni mësta ijji, dañuy ànd ak moom ci ijji, ànd ak moom su feree ijji, ñuy doxal ak moom ba keroog muy wàcc. Su wàccee, ñu ànd ak moom di toppaat ak moom robo par nisif ba mu xëy mokkal ci su ko Yàlla dogalee. Kon loola ku ñu wax daaree alxuraan la, danga ko mën a nangu bu baax a baax. Waaye waxtu woo ñëwee ci bëccëg gi, waxtu woo ñëwee ci ngoon gi, waxtu woo ñëwee ci guddi gi, danga leen fekk ñuy jàng alxuraanul karim. Kon daara jooju daaray alxuraan la. Loola yaakaar naa kuñ ko wax danga ko mën a nangu. Waaye di daara joo xam ne dañuy jàngale alxuraan nag ci njàngalin mu rafet, ci njàngalin mu rafet, njàngalin moo xam ni mu rafet lool. Yaakaar naa loola rek doy na firnde suñ waxee ni xale yi nga xam ni ñoo fi toog di ay xale yu ndaw, kenn ku ne ci ñoom mën a tari Baqara ba Naasi, tari ko ci anam gu leer, anam gu rafet. Loola ku ko dégg da nga xam ni daara ji dañuy jàngale alxuraan ci njàngalin mu rafet. Kon daaray alxuraan la, waaye tamit daaray xam-xam la, waaye daaray xam-xam la. Mbooleem téere yi nga xam ni moom lañ miin ci dëkk bi ñu koy jàng, di téere yi majlis, mbooleem téere yooyu yépp, moo xam ci wàllu fiq la, moo xam ci wàllu naxwu la, moo xam ci wàllu sarfu la, lu ci mën a doon lu aju ci wàllu xam-xam te ñu ko daan jàng ci daara yi, téere yooyu dañ koy jàngale fii ci barab bi. Kon loola yaakaar naa ku ñu wax daaree xam-xam la, danga ko mën a nangu tamit. Doy na sëkk rek ñu ne daara ji dañuy jàngal xale bi, di ko jàngal ba nga xam ne suñ ko bàyyee rek ci at moomu mën naa def bac. At miñ ko bàyyee nga xam ne daara ji noppi na ci moom ci wàllu alxuraan, mën naa présenté wu baccalauréat. Kon loola yaakaar naa firnde la bu leer ci ni daara ji dañuy jàngale xam-xam ci njàngalin mu rafet, ci njàngalin mu leer. Kon daaray alxuraan la, waaye daaray xam-xam la, waaye tamit daaray yar la. Ku ne xam na ni kenn mënta wax jàng te ab yar bokku ca. Ab yar sax dañ naan moo jiitu am njàng. Kon daara ji daaray yar la, daaray yar, dañuy yar xale yi. Li Sëriñ Mor daan wax naan, rahmatullahi alayhi, man yaruma nit ngir mu baax, yaruma nit ngir mu baax, ndax baax ñépp a koy def, waaye damay yar nit ngir mu gën, damay yar nit ngir mu gën. Loolu la daan wax. Kon daara ji dañuy yar xale yi ci yarin wu rafet. Yaakaar naa loola Sëriñ Mor waxoon ni yaruma nit ngir mu baax, waaye dama koy yar ngir mu gën. Loola yaakaar naa ko xool ñi fi génne, daanaka xawoo leen a mën a teqale ak ñi génn Ndar. Ko xool ñi fi génne, daanaka xawoo leen a mën a teqale ak ñi nga xam ne dañoo jaar Ndar génne ci loxol Sëriñ Mor. Kon daaray alxuraan la, waaye daaray xam-xam la, waaye daaray yar la. Mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alxuraan ni: Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ñun Yàlla ñoo wàccee Alquran, waaye ñoo koy sàmm. Ñun Yàlla ñoo wàccee Alquran, waaye ñoo koy wattu, ñoo koy sàmm. Waaye ay loxo la koy sàmmee. Dafa am ñum dénk téere bi, ñu war koo doxal, am ñu leen war a gunge, jàppale leen ngir liggéey ba mën a dox. Kon dañuy faral di wax ni daara lay tax mu dox, lay tax mu avancé, lay tax mu mel ni ko borom daara ji bëgge, faw ñett yii may bëgg a wax mënu caa ñàkk. Ñett yi may bëgg a wax mënu caa ñàkk. Mooy mënta ñàkk ab sëriñu daara. Sëriñu daara mënu caa ñàkk. Waaye aw waajur wu farlu lool mënu caa ñàkk, ñu koy tuddee parent. Waaye tamit koo xam ni ca daara ja la nekk, génne fa, kooku tamit mënu caa ñàkk. Kon daara ngir mu dox, ñetti mbir ñoo koy composé. Mooy sëriñu daara bu am fulla lool, man li muy def lool, xam ko lool, bëgg ko lool. La ca toppaat mooy parent boo xam ne day taxaw ci mbiru daara ji. Parent boo xam ni day taxaw ci mbiru daara ji, li daara ji aajowoo mu taxaw ca. Ku ne xam na ni daara am na lu mu aajowoo, ndax xale yi aajowoo nañ fu ñu nekk, waaye foofu ñu nekk dañ ko war a taaral, dañ ko war a defar. Su laajee sax ay ventilo ñu wut ko def ko ca, su laajee sax ay clim ñu def ko ca, ndax daara jamono ji laaj na ko. Waaye aajowoo na su daara ji melee beneen melokaan boo xam ne wuute na ak nañ ko xamee woon, tàmbali ràpp wala tàmbali am beneen melokaan, loola tamit warees na cee taxaw. Loola nag sëriñu daara bi jàngale moom mënu ko. Moom lim man lenn rek la, lim man lenn rek la, mooy jàngal xale bi, taxaw di ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ko. Loolu rek la man, ndax moom gorul gorluwul, waaye samul samuluwul, waaye tamit bayul bayluwul. Kon moom lim man lenn rek la, mooy toog jàngal xale yi. Moom mënta tabax, mënta def loo xam ne dafay aajowoo ci alal, moom mënu ko. Kon ngir daara ji mën a dox, faaw képp koo xam ne da nga fa am njaboot, faaw nga jàpp ci daara ji, taxaw ca ngir liggéey ba mën a avancer. Ndax kat buñ jàpp ni rek daara ji moom dama fee andi sama doom rek, damay fay ca lay yem, loola rek du daara. Ku ne xam na ni ku dem hôpital da ngay dagg ticket, da ngay jënd ay garab, waaye sax lal ba ngay tëdd da nga koy fay, place ba ngay écoupé di fa fanaan da nga koy fay. Kon anamu ki nga xam ne moo nekk ci daara ji, ana waajuram? Ndax wërta taxaw ci bëgg-bëgg daara ji, wërta taxaw fi nga xam ne fi la xale bi tëdd, jéem koo defar? Anamu? Kon yaakaar naa ni waajur wu ne war naa bàyyi waal xet daara ji, dimbali daara ji, dimbali ko ciw li ko Yàlla jox ci wërsëg, mu néew mu bare, waaye dimbali daara ji ci ay xalaat, waaye dimbali daara ji ci aw làmmiñ. Ndax yëmul rek ci ni man awma duma jàppale daara, waaye man ngaa wax, man ngaa xool xookam ni jàpp nga ni am na wërsëg, nga dem eggale ko, xamal ko daara ji lim soxla, xamal ko daara ji lim soxla. Kon ndekete daara ñi koy taxawu mooy waajur yi ci seeni làmmiñ ak seeni jëf. Seeni jëf mooy ñu fexe ba li ñu am ñu koy jàppalee daara ji, waaye seeni làmmiñ mooy ñu fexe ba di yëkkati seen làmmiñ, xool ñi nga xam ni Yàlla dogal na ñu man, ñu leen koy eggale pour ñu jàppale daara ji. Kon daara ñetti mbir rek moo koy taxaw. Loola mbokk yi wax nañ ko, waaye mel na ni Alxuraanul Karim tudd na ko. Mel na ni Alxuraan tudd na ni ñi nga xam ni ñooy taxaw daara ngir mu dox, ñetti mbir yooya, ñetti nit ñooña, Alxuraan tudd na leen. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Wa innahu la zikrun laka mooy sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom saxu fi, jóge na fi.
Kon ana kan moo ko wuutu? Mooy borom xam-xam yi, mooy sëriñu daara yi ñoo ko wuutu. Moom lam man mooy jàngale. Wali xaw mi ka ana mooy kan? Mooy waajuru xale bi. Wali xaw mi ka mooy waajuru xale bi. Lakka yow sëriñu daara bi aw ak saw nit. Saw nit nag mooy paasewul waajuru xale bi ak xale bi. Waajur bi da cee war a jàpp nam ci war a jàppe, waaye tamit xale bi gannaaw bi mu fi génnee dafa war a matal kóllëre, jàpp ci daara ja, taxawu ko. Mbooleem daara yi nga fiy dégg ñu dox, ñetti mbir yi génn ko: ku mën a jàngale lool te xam ko te bëgg ko, waaye tamit ak waajur wu takku, waaye tamit ak donga bu am pastéef. Kon ñett yi génn ko te Alxuraan tudd na ko. Daara ji nag, mbokk yi, dafa am ak soppiku gu ci am, mooy ni bu njëkk amoon na ay xale yoo xam ni dañu fee féete woon di jàng. Gannaaw bi ñu mokkalee tey jàngale xam-xam, tey jàng alxuraan, gannaaw bi ñu mokkalee alxuraan di jàng xam-xam, boole kook di jàng école, boole kook li ma bëgg wax mooy di jàng alxuraan, gannaaw bi ñu mokkalee di jàng xam-xam, dañ daan jàpp ci daara ji di ko doxal. Waaye Yàlla dogal na ñoom am na ci ñoom ñoo xam ni dañuy boole xam-xam bi ak école bi. Kon ñoom dootuñ mën a jàpp ci daara ji nañ ci daan jàppe. Moo tax daara ji faaw day wut ay jàngalekat yoo xam ni ñooy taxaw xale yi di leen jàngal, te ñooña faaw dañ leen di fay, ñooña faaw dañ leen di fay. Moo tax ñu bëgg képp koo xam ni am na loo warlu woon ak daara ji, nga fexe ba taxaw ci di ko matal bu baax a baax, waaye tamit di ko teel a andi, waaye di ko teel a andi, ndax ci loolu ci la sëriñu daara bi di génnee ngir fay jàngalekat yooya. Kon soo amee tardement day xaw a sonn lool, soo amee tardement day xaw a sonn lool. Kon nañ fexe ba jàppale ko ci côté boobu. Kon loola mënu caa ñàkk. Kon nañ fexe ba sëriñu daara bi ñu jàppale ko ci côté boobu, ci fay gi di teel a ñëw tam bañ a am tardement. Waaye tamit liñ bëggaat mooy ñu bañ a tegale ay fay, ñu bañ a tegale ay fay. Su demee ba mënta ñàkk mu nekk ñaar rek, bañ a nekk ñett, bañ a nekk ñeent. Nañ tegale ñaar rek. La ñu gënal sax mooy weer wu ne waajur wi fay, weer wu ne waajur wi fay moo ñu gënal. Su mënta ñàkk tamit ñu fexe ba par ñaari weer rek bu mu ko jéggi, ndax su nee ñetti weer, ñeenti weer, dana am ay weer yoo xam ne sëriñu daara bi du am lu mu fay ay jàngalekat. La ca toppaat mooy mboolem xale yi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan, li nga xam ne moom lañ sartal ci daara ji te daara ji di ko doxe, mooy képp ko mokkal alxuraan, lum gàtt gàtt gàtt, dañuy bëgg xale bi toog fi at, lum gàtt gàtt mu toog fi at, alxuraan ji mokkaloon mu di ko nafar, di ko jàng, di ko tari ngir mu mën a sax. Kon loola ab sart la boo xam ne ci daara ji la, te bëgg nañ ñu doxal ko, te bëgg nañ ñu doxal ko. Waaye tamit ñuy fexe ba jàppale xale yi, ñuy fexe ba jàppale xale yi ci wàllu jóge ni ñuy jógee ci daara ji. Ñu fexe ba jàppale, ndax xale lim xam bariwul. Am na ay xale yoo xam ne ñaare da ngay jekki-jekki rek benn ñu feebar dem seen kër, waajuram woo la ni la ah moom kat toog na, wala moom kat day jàng école, te moo ne kat li ko fi jële woon mooy feebar moo ko fi jële woon. Kon nañuy rafetal jógin wi, nañ koy rafetal. Wala xale boo xam ne daa dem tabaski, sëriñ bi amul lu dul dégg ñu ni bàyyi na, amul lu dul dégg ñu ni bàyyi na rek la ci am. Waajur bi sax waxu ko far, waaye ci xale la koy dégg ñu ni ah diw kat bàyyi na. Kon nañu rafetal jugin wi, man nay rafetal lool nag, man nay rafetal lool. Kon yaakaar naa ñu taxawlu foofu rek, mel na ni ñu ngi may junj ni ma waxtu wi mat na, ñu ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jiital rais Serigne Mouhamadul Bachir ibnu Serigne Habibullahi Mbàkke, waaye ci turu Sayid Mahamadul Bachir ibnu Cheikh Ahmadul Fadal, waaye ci turu seen kilifa ñoom ñëpp ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mi nga xam ne yàgg naa nekk di jàpp ci daara, rawatina ci biir rabita ak lu muy fexe ba nosu. Waaye ci turu ki jiite Fatxu Tuuba, Serigne Xaadi Jaxate, waaye ci turu sama naataango yi nga xam ne ñu ngi fi, Serigne Cheikh Mbacke Gaye di Serigne daara, waaye jiite ci xalaayaay xaliya Janatul Firdaws, waaye Serigne Adama Ndiaye imam mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, bokk ci xaaliya Bustaanul Xaarifin, waaye ci turu mboolem waa xaliya Janatu Salaam bi nekk ci biir jotaay bi te Cheikh Mahamadul Fadal Gaye mi bokk ci. Ñoom nag kàddu gi mooy lan? Kàddu yi cant la ak i ñaan ci taxawaay boo xam ne Cheikh Mahamadou Fadal Gaye am na ko ci itte jëm ci rabité bi, te weesuwul mooy bokk ci nit ñëpp di bokkee, te mooy carte membre bu rabité bu daara ak bu membre, di teew ci daje yi saa su ne, su amul ngànt di fa teew, di joxe ay xalaatam ak gis-gisam. Waaye yemalu ko cax ci rabita rek, waaye Cheikh Mahamadou Fadal ku jotal la ci mboolem ku ab sëñ daara, di sàmm ci yow àq liggéey bi leen Yàlla boole ak mécc mi ak dëkkandoor gi ak jullit gi, di koo xam ne ku am maanaa la, ku baax la, ku am itte la, ku gis xam ne suñ Fallu mii kuñ tarbiya la. Kon rabita mi ngi koy sant bu baax, di seeral sant yooyu nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk te ñu waroon ñoo njëkk a nuyu sax ak Cheikh Mahamadul Xayr ibnu Cheikh Mor Diop Ndar, sëriñ daara bu mag ba, ñu ngi koy nuyu baa di ko siyaar, di borom xam-xam, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu suñu baay sëriñ Gay, waaye imam Aliou Gay mi nga xam ne mooy kilifaak ñoom Alhaaji Fallou Gay, ñu leen di seeral ne Alhaaji Fallou Gay, sëriñ daara yi nekk ci xale Janatu Salaam yëpp ak yi ci bokkut yëpp teew neen ñëpp. Kàddu gi bu ñu ko jël moom la ñuy wax mooy Alhaaji Fallou ku am itte la, Alhaaji Fallou ku baax la, Alhaaji Fallou ku am teggin la, Alhaaji Fallou ku neex a jëflanteel la. Kon yal na Yàlla yokk ko ci saayir ba baatinan, yal na Yàlla yokk barke bi, yal na Yàlla yokk daara ji, li yéenam ci liggéey bi lislaam ak moom ki waajuram ak ki rakkab ak ki magam, yal na Yàlla defal leen ci ndam lu ko lu kawe njortu, barkab Sidina Cheikh Mahamadul Khadim Khadim Rasoul, barkab Alquranu Karim. Di ñaan mboolem Yàlla mi nga xam ne moo barkel Alquranu Karim mii te bokk ci sifaatam, waaye barkel sallallahu alayhi wa sallam ngir Alquranu Karim, barkeb Serigne Touba, barkel Serigne Touba ngir lim liggéey ci Alquran yonent bi sallam, Yàlla na ci Yàlla barkelee daara Cheikh Mahamadou Fadal Gaye ji, daara joo xam ne lu waaye am yaakaar ba ñëw ci moom, yaakaar jooje Yàlla nga fekk kawe ndam lu kawe njortu sa yaakaar ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon loolu moom kàddu yi di wax na rek rabita moom li ko taxoon a jóg rek mooy rabata, mooy boole jàngalekat yi. Moo tax boo xoolee Sénégal ëpp ci ay jàngalekat ñu ngi bokk ci biir rabita. La ko tax a jóg rek mooy boole leen nosu, ñu xam li ñu tax a juglu, te mooy jëfandikoo kàddu suñu subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Te loolu sur ñu koy dëggal, te mooy di demante, dikkante, di booloo, di bennoo, di bokk yaakaar ak yéene ak xalaat ak xol, te jëf di defee ndigalu Yàlla, moo waral seen ànd boobee. Cheikh Amadou Fadal Gueye mi ku ko matalal lool. Kon suñu Xaadim Njaay ngi leen siyaar bu baax, di siyaar sa sëñ Mamo Touré mi sëriñ daara ak sëñ boobu Jóob, di ko siyaar bu baax ak mboolem ñu nekk ci biir yëpp rek. Dañoo baaxuwul wax ak itam waxtu bi nga xam ne wax nañu ñu tënk ko, te xam naa ndaw ku ndaay moom fi ne yàkkam dina añ bu jot lool, man nag kenn jiituwuma ci. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di siyaare mbokk ngayeen, mbokk faaleen, mbokk kayeen, ñëpp nga leen siyaar ak mbokk kebe nag, bàyyiwuñ kenn nag. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Tey di leen baal xaq, tey ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal ñu tawfiq. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun Borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool, ba naa li mu liggéeyal maam ju tedd ja mu defee ko ni mu ko soobee, barkab Cheikhul Xadim. Di teg ci ziar bi ak nuyoo bi Sëriñ Nasir Gaye, xalifa Sëriñ Baara Faati Mbooj, sunu Boroom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool, ba lim liggéey bëgg a liggéeyal woy juróom wu tedd wa muy Cheikh Baara, sunu Boroom subhaanahu wa taala may ko kattan ak tal gëm ko mën a liggéeyee. Di nuyu bu baax jëwrinam ju baax ji di bàyyi Sëriñ Gaye, Sëriñ Abdou Gaye, sunu Boroom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq. Tey nuyu ak ziar Sëriñ Ahmadou Khayri Diop mi nga xam ne si mi ngi doog a agsi ci jotaay bi, moom mi nga xam ne si daanaka lii lépp ci Pencum woy juróom bu baax wa muy Sëriñ Mor Diop fa la soqi ko. Kon ñu ngi koy nuyu ab nuyoo bu sell, nuyoo bu mat sëkk, muy nuyoo bi lislaam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ne kàddu yi nga xam ne si moom la ñu fi yëkkati, yàgg nañ ko fee yëkkati. Ñu ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala ñu gën ko fee gën a yàgg yëkkati. Muy kàddu yi nga xam ne donga yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji, ñoom ñoo ma jox kàddu gi ne ma yëkkati ko, muy Aliou Samb jiite leen. Danoo baax rek, waaye Aliou Samb moo fi waroon toog yëkkati ko, waaye xam naa ne ngant moo tax mënu fee ñëw. Muy ay kàddu soññe yoo xam ne mat naa teewlu bu baax, te it mat naa déglu, ndax fu ñuy jàngee alxuraan, képp ku fa toog, li war ci yow mooy nga teewlu, mën a déglu. Ndax kat sunu mag ñu baax ña, muy Sëriñ Mbay Jaxate, daana wax naan boroom xel mu sell te gàtt boobu kooku nit ku baax la, waaye nag boroom xel mu gàtt te nëx kooku dof la, waaye boroom xel mu sell te rafet kooku nañu jàpp ne wàlliw la, waaye boroom xel mu gudd te saay-saay kooku mën nañu jàpp ne seytaane la. Kon bu ñu tooyee ci bataay yu mel nii, war nañu mën a teewlu tey diglu, te ñu xam ne jotaay yu mel nii chaque jour ñi fiy ñëw ñu ci bëri teewlu moo leen indi ak mën a lañ fiy déggee ñu mën koo jàllewaat ña sa topp. Waaye day am ñoo xam ne si tamit dañuy ñëw indi waxtaan wi, indi mumbaay meeg yu demee noonu, nga xam ne ñoo yor coow li. Boo xoolee ñi nga xam ne si seeni doom kii wuñu wala dañoo gunge si, ñu si bëri ñoo indi waxtaan wi. Bu ko defee lañ fi yëkkati muy alxuraan ju neex ji ñuy dégg, ñoom ñoo ñu koy xañ. Kon ñi ngi ñaan bu baax ñuy ànd ak teewlu ak déglu. Kàddu yi nag daanaka bariwul. Donga yi nga xam ne si dañoo jaaroon ci daara ji te Aliou Samb jiite leen, donga yooyu nee na ñu ngi sant bu baax ak a ñaan ak a ñaanal Sëriñ Fallou Gueye, ndax kat jàngal na leen jàngal wu mucc ayib, sonn ci ñoom lool. Ñu bari xam nañ ne sonn ci xale rek daa mett, waaye nga sonn ci xale bi ba xale bi génn ca daara ja, nga wëlbatikuwaat di sonnaat ci moom, loolu yombul. Mooy que ni ni muy sonnaate ci ñoom mooy fu mu toll mi ngi leen di woo naan leen ndax yéen a ngi bennoo, ndax yéen a ngi diisoo, ndax yéen a ngi dajee. Kum yëg ne kii ma ngay dox ca naka sudul noonu, mu woo Aliou Samb, comme que moo leen jiite, ndax njiit dafa yàgg sonn, ne ko diw kat maa ngi koy dégg ci naka sudul noonu, demal nga taal sa oto wala nga dem ca moom nga xool lu waral loolu, ba mu mën a tegewaat ci yoon bi nga xam ne si ba ngeen fiy jógee moom laa leen tegoon. Kon kooku ma ngay sonn ci ñoom ba nekkee ci daara ja, wëlbatikuwaat war di jëndi crédit fu ne mu woo leen ci groupe WhatsApp. Koo xam ne si mën ngaa jur ña fa nekk ñëpp wala magee nga leen loolu mën a juree, nga nekk ci seen biir ñuy waxtaan, yow nga koy teewlu, kooku kon ak woyof toy moo ko man. Ñaareel bi nee na ñi ngi sant bu baax Amar Gueye mi nga xam ne si sonn nañ ci moom bu baax, ndax ku ne xam ne Sëriñ Fallou mooy jàngale alxuraan ji, alxuraan ju sell te leer, waaye Amar mooy jàngale xam-xam bi bu wér péng. Ndax kat borom xam-xam yi nee nañ boo jàngi alxuraan ba mokkal ko lool, mi ngi mel na sëf nga jël nañ lu baax lépp daf ko ci gaal, jël caabi ja téye ko. Boo jàngee xam-xam bu wér nag mooy jël nga caabi gaal ga boole lépp def sa poos, saa yoo ko soxlaa rek daal di tijji def ci la la kiiwaat daal di tëjaat. Kon xam-xam bi Amar moo koy jàngale. Kon nee nañ ñi ngi koy sant bu baax, sant boo xam ne si am na tàmbali waaye amul yemukaay. Mooy bu jour ba mu tàmbalee tàmbali, waaye ba léegi ndax koo xam ne si koñ ba nga nekk lu fa waay jaaxle sa wàllum diine wala yu demee noonu, ñëw na nañ seeti diw, kooku xam nga ne ka la ko jàngal war nga koo sant bu baax a baax. Kon nee na ñi ngi sant ko bu baax a baax. Aliou Samb nee na tamit ñi ngi woo donga yi nga xam ne ñoo bokk ci fasantikoo ci kóllëre yi nga xam ne si ci gox yi nga xam ne si dañoo fasantikoo, ñu bokk ci daayira bi nga xam ne si sos nañ ko. Bu la wóoree ne mënoo cee bokk, nga fexe ba dégganteeg jëwriñ ji, boo dégganteeg moom dana fexe ba sa àddiyee di xam fa muy def ba dugg ci daara ji. Nee na ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax. Beneen bi ci topp, ku ne xam na ni Sëriñ Fallou jàngale mi tàmbalee ko ci daara ji, Ndar la ko tàmbalee, te am na dongo yoo xam ne si Ndar la leen jàngalee.
Am na si jotaay bi ñoo xam ne si Sëriñ Fallou moo leen jàngal ba ñu mokkal, mu jàngalaat seeni doom ba seeni doom mokkal. Ku ne xam ne loolu yombul, jàngala ba nga mokkal, jàngal sa doom ba nga mokkal. Kon kooku war naa mën a sonn ci moom baax a baax. Beneen bi ci topp, waajuru ndongo yi, Aliou Samb nee nañ mi ngi leen di sant bu baax, ndax kenn ku nekk ku ibbi daara bëgg na ku ko jox doomam muy jàngale. Nee na ñi ngi sant bu baax, te bu sañoon tamit nañu def ba tijji groupe waajuru dongo yi, danañ fexe tamit ba amee noonu groupe boo xam ne si danañ say waxtaan wala ñu fexe bay dégganteeg dongo yi, ndax lu ñuy mën a def ñu mën koo xam. Nee na tamit ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax a baax. Nee na tamit ñi ngi sant ndey daara yi. Ndey daara yi nag nekkul ne ndax bu njëkk ndey daara li ñu si xamoon mooy ka dëkk ak daara ja, ka dëkk ak daara ja dem ci saytu daara ja. Waaye léegi comme que mbir mi bu doxee da ngay dox ànd ak moom, ndey daara yi dañuy fasantikoo, mooy ñi dëkk ci gox bi dañuy fóot, ñi ne ñi sa topp xam ne ñi ngi ci yeneen dëkk yi ñooy toppatoo saaboog omo ak yu ni mel, man koo wéef ñi fi nekk man see fóot ak yu demee noonu. Ndey daara yi nag dañoo fasantikoo yu bokkeewul. Lu mel ne Dakar, soxna Ndoumbé Diagne mooy fa nekk ndey daara ak ñam ci àndal, boo tuddee turam rek day daal di mat. Mu mel ne Touba fii, Aminta Gaye moom boo ko tuddee day daal di mat. Mu mel ne Paaleen Jaal Njaay boo ko tuddee day daal di mat. Daaru nga tudd yaa faat deer mu daal di mat. Kon ñu mel noonu, ñooñu ñu tudd seeni tur, ñoom ay ndey daara lañ. Ñu nekk Touba xëy na mën nañu dox di dem ci, mën nañoo dox di dem ca daara ja, waaye ñi nekk ci dëkk yi, Dakar ak Paale ak yu ni mel, ñoom li ñu man mooy dajale fa àddee ak yu mën a jënd saabu ak omo ak yu ni mel, man koo yónnee ñi ne fii, ñi ne fii mën a def comme la ca war. Beneen bi ci topp, ku ne xam na ni Sëñ Fallou Ndar la tàmbalee jàngale. Kon ñamu jàngaloon Ndar, Aliou Samb nee na mi ngi leen di woo pour ñu ñëw mën a bokk ci daayira bi, ndax daayira bi kat li muy def, ndax ku ne xam na ni day xool li nga xam ne si daara ji soxla na ko mën ci def. Comme que ñi fi nekk ñëpp kenn amu ci sa liggéey boobu, wala kon benn ak ñaar ñoo fi am, ñu si bëri seen i liggéey mag seen i liggéey bàyyi la ñu nekk, waaye ñi ngi xam xar kàttan, ñi ngi xar seen jëmm, lu ñu mën a def ñu ngi koy def pour mën a soutenir daara ji. Ku la gis ne xam ne baas bii ñu baas, li ci ëpp ci baas bi ak chaise yi ak yu ni mel, ku ñuy wax sëñ Alaaji Njaay yu bëri moo ko joxe. Kooku sëñ Fallou moo ko doon jàngal ca Ndar, mi ngi dëkk Kër Baylaat. Ba ñàggee lu bëri ci baas yi moom moo ko joxe, doomam mi ngi jàng daara ji ak ay waa këram. Kon ñi nga xam ne si jàngee woon nañ Ndar wala yu demee wala yu ne mel, kooku ñu ngi leen tàllal loxo ñu ñëw jokkuwaat daara ji bu baax a baax. Ndax kët sëriñu daara ku mën a fexe ci moom mu jàngale ba nga mokkal, moo am fulla toppaat la, bëgg laa tegaat ci yoon. Boo amee fulla wàcc ko, moom di am nay fulla bàyyi la. Kon ku ne xam na ne war na noo mën a amaat pëstéef gu mat sëkk, mën koo jokkaat bu baax a baax. Beneen bi ci topp, ku ne xam na ne Touba gii ñu ne dafa bëri ay màggal, te xale yi dëkk Touba kenn ku ne sa kër màggal gu jot, ñi dëkk Touba xam nañ loolu, màggal gu jot di nga rey ñaari ginaar wala ñetti ginaar nga mën a màggal ak sa njaboot. Doo nga boobu noonu nekkoon ci kër ga, màggal googu daal di ñëw mu fekk ci daara ji, te sëñ bi xëy na amul doole yi carrément mën a jënd mën a berne donga yëpp, ndax daara ji li muy rëy rëy benn togg la, amul ñaari togg. Togg bi doo ngay lekk moom la kër jigéen ñi di lekk. Kon yéen ñi dëkk Touba, amaana xëy na am na ñu ko fiy def, xëy na am na ñu ko fiy def, xëy na am na benn benn ñu ko fiy def, waaye ñi ngi ñaan bu yu mel noonu amatee ñu mën a fagguwaat bu baax, muy donga yi muy ndey daara yi, ku mën a jóg ñu mën a jug mën a fàttalikuwaat daara ji. Ndax donga bi kat bu toogee li muy njëkk xalaat muy ah tey la màggal sëñ Seex, tey la Kazu Rajab, loolu mu mën a fekk suñu kër, lii lañ daan lekk, lii lañ daan demee. Léegi sëñ bi nag moom yow yi nga xam ne yaa nga jox sa doom, yow fàtte nga ko, yow yaa ngay toog di noos yàgg sa njaboot, moom mi ngi téye toyi la sa doom. Kon yu mel noonu bu ñëwee nañuy bàyyi xel daara ji. Boo mënta toog indi, man su ma joxee 1000, kay joxe 2000, kay joxe 3000, amaana dana mat dara mu mën a màggalal donga yi. Ndax kat ñun dañuy yaxantu ci yu mel noonu, yenn saay mu toog weer wala ñaari weer yónni ne mañaaw ganaar laa bëgg wala yu demee noonu, mu war di indi toggal donga yi. Donga yi moo tax ñu bëri boo ñëwee dañuy jàpp ne sax amaana loolu nga indi. Moo tax ñu ngi koy soññi ndeyu daara yi, ñu ngi koy soññi ak ñu ni mel, ñu ngi leen koy soññi bu baax, ndax màggal dañoo bëri ak yu ni mel. Beneen bi ci topp mu ñu tëjee ko suñuy wax mooy ku ne ku jël sa doom jox ko sëriñ daara, mooy le kilifa gu baax nga waxee woon, yow mi nga xam ne si Am nga dara waaye xamoo dara, jël sa doom jox ko sëriñu daara boo xam ne si xam na dara waaye amul dara. Bis boo ko jàppalewul ci dara, bis ba sa doom xamul dara, waroo ko wax benn baat, ndax jàppale woo ko ci lu mën a toogee ca daara ja. Ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu jubee ñu xam ne ndimbalu Yàlla, bu dëngee ñu xam ne matatik doomu aadama la. Bismillah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.